Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Click Dakar 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Muy mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk ci Dakar Live. Tey nag ñu daal di dalalaat ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye. Li ñu fas yéene sekk ci ay waxtaan bëri na, ndax xam ngeen ni actualité yi nga xam ne moo am ci réew mi bari na lool. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu door suñu waxtaan. Pawlish, maa ngi lay ziar.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Léegi muslu bi luy la lu xew?
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ñi may seetaan ak ñi ma béggee ak ñi may safoo, di nuyu àdduna bépp, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ. Te xam naa ne man may kenn bañu ma, xam naa ni Pawlish kenn bañu ko. Des fois nag xol iñaan dugg, mais bañ ma du yomb, parce que ku baax laa, ku am yërmande laa, ku fonk samay waajur laa, ku fonk nit laa, ku réew laa, te bañ ma du yomb, waaw.
Alors dama gis tey nga dooree sa émission lu nga xam ne mosuma ko gis ci yow quand même. Lan moo tax nga tàmbalee muslaay? Xaw ma da ngay léemu wala da ngay tari saa.
Parce que àddina cat daa bari, léegi daa bari. Nit da nga war a musulaa mu nit da nga war a musul sa bopp bala ñu laa musal. Da ngaa war a ñaan sa bopp bala ñu laa ñaanal. Damay ñaan sa bopp bala musul sama bopp bala ñoo musal. Ke leneen lu ñëw day nekk beneen ci man, moo tax may musul sama bopp. Àdduna dafa doy waar, te damaa toll ci moment boo xam ne ci moment dee la, ñëpp a ngi dee, te bëgguma dee, te cat dafa garaaw, te cat dafa doy waar, di musu nag. Waaw, te dee yi daa bari ci xale yi, moo tax may muslu man. Di ñaan suñu borom Yàlla bàyyi ma fi, bàyyi fi mbooloo mu julli, bàyyi fi képp ku am bakkan. Yàlla sàmm la, sàmm say waaju, sàmm say papa, sàmm say maam, ba xar yi nga yor sa biir kër sax suñu borom sàmm ko.
Alors am na solo. Mbokki internet yi, fi ñu dooree suñu waxtaan tey dina ci bokk plainte bi nga xamante ni jamono ji daal dinañ koy nemmeeku ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Awa Baba Thiam ak Sala Sow. Pawlish, umpale woo coow li nga xam ne moo fi jotoon a am ba tey plainte daal di jóg. Lan nga ñu mën a wax tey ci plainte bi nga xam ne Awa Baba Thiam daal dina koy def teg ko ci ndoddu Sala Sow?
Li ma gën a metti sama àddina, li ma gën a rëccu sama àdduna, te su ma yëgoon du ma ko def, muy nekk ci média di waxi dof, su ma yëgoon du ma ko def, parce que doole ma laaj lu baax, ay lu bon, lu bon nag ngeen may laaj. Loolu ma gën a métti sama vie. La ma doole ma laaj li ustaas yi, li waa Makka di def, jullit na leen def, lu tax doole ma laaj loolu yéen? Mais lu bon da ngeen ma laaj, ay plainte yu ñaaw yu bon, lu tax ngeen may laaj yooyu? La ma tax doole ma laaj lu neex, loo xam ne ay Pawlish, ay boisson, ay caramel, ay rico, ay orange, mais lu bon da ngeen may laaj. Mais pour la loolu dina ma laaj bi ci leneen ngir Yàlla yonent bi, dina ma laaj julli ak jàpp nuñu sangoo si, dina ma laaj loolu. Mais lu bon da ngeen may laaj. Ah kay, may musulman, sama noppi su ma gën àdduna ñu noddu ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, nga foog ne man jullit laa te xam naa lu baax, dina ma laaj lu baax.
Mais faaw nga ciy wax nag, ndax Sénégal yi dañ lay xaar, te itam dañuy déglu say kàddu ci yu mel noonu, te ku nekk xam ne itam yow Yàlla suñu borom am na lu mu la may ci wàllum communication. Alors lan nga mën a wax tey ci diggante Awa Baba Thiam ak Sala Sow, rawatina plainte?
Li nga wax ni dina tax wax ci yaa bay baab nga waxaata Yàlla may na ma ci wàllu lan?
Communication.
Sénégal yi ñoo manqué. Su ma dee ba leen communication, ñoom di leen communiquer ñuy dégg, nga xam ne communiquer amatul sax. Su ma dee bay wax ñoom ñuy dégg, ñi naan ndeysaan booy bii ni mu xam àddina yàqu na. Man mii say wax seetul, man dotom naa, man say wax leerul, di wax Sénégalais ñu dégg ko ba ñu ci barkelu, di ci jooy, di ci def. Moo tax xam ne àdduna wax yàqu na daal. Ba ci sunu papa ji bàyyee wax, Alaaji sunu maam Alaaji Mansour Mbaye, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na ko Yàlla gën a sàmm, ba mu génnee ci wax la wax yàqu. Ñun ñi tey mën nañoo jël relève, mais xam naa suñuy wax baaxul ñun. Des fois ñu wax musiba, des fois ñu wax lu baax, mais yal na ko Yàlla sàmm. Nga ni allez vas-y, waxaan ma, da nga may jay.
Ñëwal ci plainte bi nga xam ne moo dox ci diggante Awa Baba Thiam ak Sala Sow.
Li ma gën a metti, plainte bi ci la bokk.
Lu tax plainte bi metti?
Li ma gën a metti ci àddina, plainte bi ci la bokk ci àddina. Police mooy dernier source ci àddina. Police mooy ku la fa yóbbu sa noonu la. Ku la yóbbu police war ko bàyyi àdduna àlaaxira, affaire àdduna yi. Amaana salaa yi def lu baax, di wax lu baax, takk takk doom jot mu yëkkati ay millions jox ko, ñu seex ko, ñoom nekk ay xarit ñoom ñaar, bés tey ñoom ñu ne ba police xaj ci. Loolu dafa ñaaw. Musuma gis Sala, musuma ko dégg téléphone, xaw ma ko, xamaanu ma, amaana ma mën na maa xam, man xaw ma ko, ci ay way laa koy dégg. Mais plainte mooy dernière chose. Sala nekk nit ku baax, nit ku am yërmande. Nit ki mën nga envoyé si xarit audio tey, bu am na xarit yëpp a ngi envoyé tey audio, tey am na xarit ku neex envoyé sa xarit audio, ndax ay xarit ngeen nekk ay complice. Bu audio yi fitee, xol bu tàng mën na ci jóg, parce que jigéen lu ne lay waxaale, jigéen lu ne lay wax. Des fois nit néegu sëyam wax la, nettali la sa vie ci néegu sëyam, audio ko. Moo tax xarit amatul. Nañ maytu, nañ maytu vocal. Sala ku baax la, ma wax la tey. Damay Man damay dox, damay gis lu ne ci àddina, damay dugg fu ne ci àddina, damay xool fu ne ci àddina, damay gëstu fu ne ci àddina. Mosuma gis teg ci deram bi ci lu ñaaw wala lu bon. Jëkkëru diw rek dafa neex, du ko doxee, du ko waxee. Mu nekk nit ku ëmb. Dama tombeel kooru daaw, koor bi passé, koor bi passé, koor gi passé, koor gi passé laa. Fi may dem du ma tudd tur, ay jàkka yi may dem, fu ma dugg ñu ne Sala def lii ndogu, Sala def lii ndogu, Sala ba koor gi jeex. Te mosuma koo gis, barke salaatul fatiha, mosuma koo tëg bët, barke salaatul fatiha. Man awma, damay joxe li ma am ci ndogu, di jàppale li ma am ci ndogu, mais fu ma dugg, billaahi wallaahi lala di dem, dana ma Sala Sow moo def lii ci koor gi. Boo neexoon def ko ci ay boîte, ko neexoon def ko ci leneen ak leneen. Amaana biir bis am muy bisu doomu Awa Baba Thiam, muy bis boo xam ne bis bu ko gën a neex ci àddina am, moo tax ay millions defal ko. Nit bu la yëkkatee ay millions defal, police war na cee ba mën a ñàkk te lu ñaaw baaxul. Awa xalaatal, yaay Awa, xalaatal bu baax a baax, xalaatal bu baax a baax. Seex ngeen lu ne, jaar ngeen fu ne ci àddina, dund ngeen lu ne ci àddina. Plainte bi dindi ko, nga xam ne àdduna jeexul, àdduna yowul benn jour. Te plainte nga sa xarit, plainte nga ku baax, plainte nga ku jub, plainte nga ku neex àndal. Xalaa leen bés yi ngeen ànd, bés yi ngeen fowee, bés yi ngeen mës a dund yéen ñaar, bés yi ngeen mës a ànd yéen ñaar. Plainte mooy dernière chose ci àddina. Xalaatal nga xool, nga réfléchir, nga tëdd nga xool. Ñi naan la plainte plainte, su bés ñëwee, am na bés mi ngi ñëw, su bés ñëwee, billaay wala dañ lay bàyyi yow kese, bala yow kese di la seetaan.
Sa biir wax dégg nañ la nga wax ni maanaam ku la plainte wala ku la yóbbu police sa noon la, mais ki nga xamante ni dafa taxaw publiquement waxal la wala mu génnee information yi nga xam ne kenn mësu koo xam ci yow, alors est-ce que kooku tey boo ko bëggee yar ba nga xam ne keneen du am fitu jegele ci li ni mel, jarul nga plainte ko ngir defar sa réew, parce que diffamation la koy toppee?
Non, yar mënu ci am. Yar mënta weesu nga woo sa xarit ne ko def juum nga, def nga erreur. Gàcce googu moo gën yar ci àddina, moo gën police. Police mooy dernière solution. Police mooy dernier, ñëpp tëdd sa kër, tëdd ci clim, nga tëdd ci ay yoo, tëdd ci ay matt, tëdd ci ay kutt, mooy dernière police. Laaj ko Idaali mi duggoon police, laaj ko ni mu def, mu génn dafa jooy. Idaali dafa génn ak jooy. Idaali dafa génn ak jooy. Laaj Idaali dafa génn ak jooy ba pare wax Serigne Sallou njëkk a wax pare jooy. Police c'est dernière chose. Man koo fa yóbbu rey nga ma, koo fa plainte rey nga ma, parce que ñeme ma ko, bugguma ko. Yar nit mooy nga woo ko ba ñëw ne ko lii ak lii sama xarit waroo ko def, lii ak lii. Yar mënta weesu loolu ci àddina, mais police mooy dernière chose ci àddina.
Mais bu ko defee ci penc mi quand même, penc mi toog wax ay loo xamante ni kenn mësu ko xam ci nit.
Mu defaat vocal ci penc wax ko moom li mu ko xamal muy penc mi, mais police mooy dernière chose yow.
Est-ce que du moom Awa Baba Thiam dafa am classe ba tax na du tontonte ci réseaux sociaux?
Classe moom ñoom ñoo ko xam. Classe amul fenn, ñoom ñoo ko xam ci seeni classe ak seeni école. Ñoom ba ñuy ànd classe amul fa, ba ñuy xaritoo classe amul fa, ba ñuy ànd classe amul fa. Ñoom bu ñu àndee tey ba bés bi ñun lu ci mën wax ci lu rafet, def ci lu rafet lañ ci mën. Du ci wax leen lu bon, du rafet lañ ci wax, lu rafet lañ ci wax ci àddina. Nañu jéem a xam ne ay xarit lañ ñoom ñaar, ànd nañ fu ne, dund nañ ne ci àddina. Nañu defaraat seen toog taxawaay, nañ defaraat. Àdduna amul solo, àdduna yowul benn jour.
Mais yow audio yi ñu génnee da nga ci ànd quand même, ndax d'accord nga ci?
Non, man duma ci d'accord, mënuma cee d'accord ci àddina, parce que audio audio la, seeni audio la, ñoom la intéressé, ñoom la ñor.
Est-ce que ku mel ni Sala Sow yaa ngi ko doon xaar ci li mu def?
Parce que non, ay xarit ak xarit lañ, xarit ak xarit rek la. Yow sa xarit di nga ko audio, di nga ko audio woo, yow di nga ko audio ko sa vie privée. Ay xarit ngeen, tey bu meree génne ko, xarit boobu war nga ko xoolaat. Ay xarit lañ. Audio ñëpp ay audio, man mii damay audio sama xarit, audio yu rëy a rëy, suñu xulee mu génn ko fu ma jëm, audio la. Ay xarit lañ.
Dafa ànd ak ay menaces, bul fàtte.
Déggoo man la, audio la, ay xarit lañ ñoom ñaar. Mais lii police mooy dernier jour, war na ci mën a ñàkk. Nañu defaraat seen toogaay, nañu xalaat ni àdduna yowul benn jour.
Mais Awa Baba Thiam dafa am njaboot, bul fàtte loolu.
Waaye yow àdduna ñëpp am njaboot.
Te wax ji dafa ñaaw.
Déggoo man la, àdduna ñëpp am njaboot. Booy wax bul yokk ay wax, bul pompe ay wax. Journaliste nga, waxal lu baax, na ci jàmm, na ci jàmm taxaw. Mais doo amee boo ko gonflé, plainte bi mën na bañ a roccee ko. Da nga ci def lu baax, wax ci lu baax, parce que boo dee mën a journaliste da ngay wax lu baax a baax. Waaye boo naa ko am nay njaboot, ñëpp am njaboot ci àddina.
Dafa am njaboot, ndax li mu wax tey ji, information yi mu génnee, man xaw ma ko woon, te ñeneen itam xamuñu ko, ci Sala Sow lañ ko dégg.
Yéen mosu leen xam dara ci nit ñi ngeen fooyee rek di wax. Yéen mosu leen xam dara ci àddina. Yéen tànk ñun bu leen waxul lu bon, yéen doona ko xam. Bu leen waxul lu ñaaw, bu leen waxul lu baax ñu ko, parce que demoo leen dikku leen. Yéen nit ngeen xaar daraam fiyatu ngeen génn koy. Yéen noonu ngeen bindoo te loolu la leen yaree, moo tax ngeen mel noonu. Moo tax journaliste moom bu dee dem àjjana, safara lay jëm fi daw ci Parce que fii daw ci la journaliste moom dem àjjana moom.
Ñoo ciy bokk ànd.
Journaliste bu demee àjjana moom, su ma neexee jubilé, commencé fecc ne dama dem àjjana. Man journaliste bu dugg àjjana, dama naan su ma neexee jubilé, fecc lu neex ne man maa ngi dem àjjana.
D'accord, ñëwaatal ci wax.
Xaaral ma fomp sama verre yi parce que il fait chaud ah. Allez.
Ayca, am na solo. Alors li nga xamante ni wax nga ko, nga mel ni da nga taxaw taxawaayu défendre ki nga xamante ni moom mooy Sala Sow, ndax tey li ngay waxee bu ñu ko déggee loolu lay xaw a nduru, ndax ku taxaw publiquement waxal la yenn kàddu yoo xamante ne ni ñu bëri xaaruñu ko woon ci yow, waxal la loo xamante ne aussi kenn xamu ko woon ci yow, nga ne tey ku la yóbbu kaso sa noonu la, ki nga xamante ne ni ànd ngeen lu baree bari, xamal na lu bëree bëri, tey boo taxawee ne tey Awa Baba Thiam noonu Sala la, dina jaaxal ñu baree bari.
Du ma ni Awa Baba noonu Sala la. Man dama ni ku la yóbbu kaso sa noonu la, du ma ni Awa Baba noonu Sala la, parce que bis mën nañu ñu juboo. Nit buy wax da ngay wax lu rafet, te ñoom dañuy juboo incha Allah.
Est-ce que juboo dina am?
Non, day am parce que Xarit ak xarit yàgg nañoo def li ci ànd te juboo day am.
nga teg loolu. Mais bu mel ni musul am.
Am loolu àdduna lépp am na ko jàpp di jëkkëram dagg awraam te du juboo nañ. Àdduna moom juboo day am ci àdduna, wax leen ci lu rafet. Man lu rafet laa ci wax, noonu mënu ci am ci àdduna parce que ay xarit la ñoom ñaar. Ay xarit la ñoom ñaar, koo ànd ba nekkee xale, ami d'enfant ba ami da mère, kon ay xarit la ñoom ñaar.
Mais bu ñu doon ay xarit, nga jàpp que ni moom dina fuité yu mel ni ba noppi tam teg ci ne yeneen yu garaaw mi ngi ñëw.
Xarit ak xarit ñooy xuloo ci àddina. Xarit ak xarit ñooy xuloo, na ci nit ñi def lu baax, ñi ci mën pour wax ci lu baax nañ ci wax, gën wax ci lu baax. Salo ko baax la, Awa ko baax la. Àdduna amul solo, àdduna dafa jeex. Àdduna dafa jeex pare, nit ñaa ngi dee, nañ sóoraale ëllëg. Ay police mooy dernier chose ci àddina, te dina jur bu ci nit ñi artu, dina jur, dina jub, dina egg foo xam ne balaa nit dafa jógee dina wax lu set ci àddina, nan ko rafetal ci àddina.
Mais li ñëpp di laaj mooy lan moo tax Sala Sow toog ba jamono ji soog a génne audio yu mel nii, ndax dafa bàyyi ba mariage am, takk am ba pare mu soog a génnee audio yi? Question bi ñëpp di laaj moo tax lan moo tax moment bi mu génnee audio yi.
Question yi ba ma ko laajee, laaj ko ku xamul dara, ba ma ko laajee ba xam ne naa fekk laa man ma wax ci loo xam ne xaw ma ci, yëguma ci, xaw ma ci dara. Waaw, question yi moom xool ma ci am na plainte bi nañ ko jéem a xool nañ ko lijjantee. Non, ma loolu leeruma, ñoom seen vie ñooy ànd. Xam nga nit bu day wax lu ko leer, li may wax man day leer ci man, lu ma leeru duma ko wax. Na ci jàmm, na ci jàmm, yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla def ci sutura, ñu mel ni ñu meloon. Loolu laay ñaan Yàlla.
Sala Sow jot na mu def audio baalu Awa Baba Thiam ci kanamu Sénégalais
Yow turu Sala bi neex na loolu, Sala la ngay tudd. Waaw, déedéet, da ngay partagé ñaari noonu, da ngay tàpp, da ngay partagé ñaar. Yow boo waxee turu Sala la ngay wax, del wax Awa, ñoom ñaar ñuy ànd, ay xarit la ñoom ñaar, yërmande mën na am ci ñoom ñaar ñëpp. Na seen kilifa yi jóg jubóole leen, àdduna amul solo, àdduna lépp a fem ci àdduna, nañ jub jubóole leen, àdduna dafa jeex a pare, nan jubóole leen xulo. Non, am na góor yoo xam ne mënuñoo baalu publiquement, mën nañoo génne publiquement nag, mais mënuñoo taxaw baalu publiquement. Dafa am nit ñu mel noonu. Man ci nit ñi mën naa xuloo yow suufement, mais du ma la baalu publiquement de. Dafa am nit ñu mel noonu, dafa am nit ñoo mel noonu, te lii sax du xuloo, affaire àdduna lii day jeex. Yéen a daa teg ci deru jàmbur yi lu ñaaw te ñi duñ ko wax. Yéen journaliste yi yéen la gën a naa féq.
Waxtaan bi du ma nag du yow ak journaliste yi.
Waaw, déedéet, kon àdduna moom ñëpp a tegante lu ñaaw ak lu bon. Na ci yër, na ci kilifa yi dugg. Salo ku baax la laa wax, ku am yërmande la, ku fonk àddina la. Awa la même chose, nañu jéem waxtaan, juboo, àdduna jàmm am ci àddina. Loolu mooy solution bi, leneen du solution bi ci àdduna. Mënu ma ci wax bu ñu juboo, mënuñu wax, waaye na nit ñi ne def, na ci nit ñi def artu yërmande ba jàmm am, ba jàmm am. Àdduna loolu la, journaliste yi.
Bu fekkee ni Awa Baba dafa wax que ni mën a génnaa publiquement ngir baalu ko, sinon du retirer plainte bi.
Non, du ko def moom. Waaw, loolu moom nit mënut a def loolu sax yow. Waaw, loolu nit mënu ko sax, amul ci mim réew. Amul.
Te ñi nga xam ne dañu jàpp que ni Sala Sow moo tooñ.
La ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa bëgg a dugal de man may, mais ay xarit ak xarit am nañ droit seen ci audio fuité. Ay xarit ak xarit lañ, tooñ amu ci, tooñ amu ci, tooñ amu ci, amul tooñ amu ci. Xuloo la, xuloo la, xuloo bu amee ñëpp ay waxante lu ñaaw, xuloo xuloo rek, tooñ amu ci tamit. Dee ko yow des fois nga xuloo sa far, wax ko lu la saf, defaloo ma dara, sa jëkkër sax des fois nga wax ko loolu. Xuloo xuloo la rek yow it, dëkk bi dëkk xuloo la.
D'accord, pour yow lan mooy solution pour ñoom ñaar ñu mën a delluwaat ci jàmm?
Ñu Yàlla defal leen jàmm, ñu juboo ak juboo bu am jàmm, loolu laa mën ñu avant ñu.
Juboo huis clos.
Waaw, moo gën.
Wala ñëpp ñëw toog.
Jaru ko, ñoom nag mën nañu juboo seen biir.
Ñu ko defee baax na.
Waaw.
D'accord, am na solo. Alors dañuy ñëw ci beneen actualité bi nga xam ne aussi yaakaar naa ni sénégalais yi ñi ngi xaar aussi nga daal di ci àddu, bokk ci la nga xam ne moom moo xew Touba Mbacké, ki nga xamante ni moom mooy Mara Niass. Gis nga la nga xam ne moom la def bésu màggal, muy suus bi nga xam ne.
Yaa ngi may soog a laaj li ma neex yow. Yaa ngi may soog a laaj li ma gën a neex sama àdduna. Yaa ngi may soog a gën a laaj li may gën a jam sama àddina. Yaa ngi may gën a laaj li ma gën a neex sama àddina. Ndongoy Serigne Saliou ñoo jooy, seen xol tàng na, Seen ba jaagi bas nga ni ëttu Serigne Saliou ko jàngee, ëttu Serigne Saliou nga màggee, Serigne Saliou moo dafa lépp ci àdduna, nga dem ngay fecc suus.
Di ko fecculoo ay gone.
Di ko fecculoo ay xale yu ndaw ci Touba.
Ba noppi nga leen di battre xaalis.
Ci Touba nga di yow Serigne nga ni ñaankat nga, ci daara Serigne Saliou nga juddoo.
Sëriñ la de ci li mu wax.
Waaw, merci ci li mu wax, très bien, nangu naa ci li nga wax yow. Serigne du bindoo nii mu bindoo, Serigne du ko bindoo ci àddina. Serigne boo xam ne da wax jàmm, accident ngay wax, dee day am, kii dina gaañu, kii dina feebar, kii dina kii. Xanaa boo nekkee Serigne doo ko artu. Yow mi Serigne, ku ne xam ne ni kilifa dëkk bu ne kilifa da ci gaañu. Na nit ñi intelligent, na nit ñi yeewu. Dama ne dëkk bu ne kilifa da ci gaañu, munoo toog 2 weer te amoo kilifa gu wàcc ci àddina. Accident mënut am ci dëkk 2 weer, mënut am. Xale yi jaati géej gi mënoo fexe ba du am ñett yu dee wala juróomi dee. Football kat dëkk day gaañu. Na nit ñi yeewu. Àdduna boo demee Médina wala Grand Yoff wala Pikine wala Thiaroye, am na kër yoo xam ne taf taf ñu daano, parce que bu leen ngelaw laal ñu daano. Dafa am dëkk yu mel noonu. Na nit ñi sénégalais yeewu ci sëriñ si, ci njibarkat yi xamul dara, ci njibarkat yu ñàkk fayda yi. Nga ni ëtt Serigne Saliou nga, ëtt Serigne Saliou nga nekk, màggal am màggalu Seexul Xaddim. Serigne Touba màggalam la am ci àddinaam. Serigne Touba màggal lam rek la am ci Serigne Saliou, amul lenn ci àddina. Seexul Xaddim amul dara ci àddina lu dul màggal. Waa Mbàkke Mbàkke yi màggal lañ am, muy Mbàkke Mbàkke di Faal Faal di Jóob Jóob. Màggal képp kuy murid màggal nga am ci àddina, ngay musulman di chrétien, màggal du caaxaan, benn bés la te benn dal la. Seexul Xaddim moo ko liggéey. Kon nit ñi nañu yeewu ne xam ne Touba du caaxaan. Touba nekkul dëkk bu ñàkk fayda. Football du fa am, soirée amu fa, matin amu fa, basket amu fa. Touba jàng xasida fa am ak dimbali néew doole ak jàng ak ndongoy daara Serigne Saliou ñoo fa am ci àddina. Doo dem ba bisu Serigne Touba Seexul Xadiim nga xam ne ba muy dem kenn àndul ak moom, moo dem xali Touba ne moom fii la bëgg màggal ki. Ba muy julli ca géej ga ba tabay daw Touba wee naan Mbàkke yaram, amul kenn ku ko topp. Ba ko tëjee ci fuur ba mel ne glace, amul kenn ku ko topp ci àddina. Ba ko boolee gaynde ga, gaynde gi xool Serigne Touba rek jooy, kenn amu ko ci àddina loolu Seexul Xadiim. Na nit ñi xam ne màggal Serigne Touba du caaxaan. Am na nit ñoo xam ne ci internet bi lañ ne di soo bi su ñàkk fayda, taxaw ci internet di yor seen téléphone di yuuxu naan Seexul Xadiim Serigne Touba lañ gëm, ñu leen di jox ay millions, ay 2 millions ci màggal jot, ñu téye ay dàllu jàmbur, ay mbaxanay jàmbur, di yóbbu añu ndey, ceebu ndey, añu baay, añu njëkkee yu ñàkk fayda yoo xam ne ci màggalu Seexul Xadiim xam ne Serigne Touba ko liggéey. Na nit ñi xam ne Touba du caaxaan. Te nag Baye Fall li ñu war a tere terewuñu ko. Baye Fall la, Baye Fall laa mele, Baye Fall laa blâmé. Bu ñu nee ba rasta warta dugg Touba, kon ñoom waruñoo garder Touba, parce que ñoom ñu doon def ay rasta. Damaa bëgg nit ñi intelligent, karaw karaw la rek. Maa bëgg nit ñi yeewu bu baax a baax.
Bi moom xam nga ni mënta dugg Touba.
Moo Touba bala ñu maa wat, te bu ma wattee dañuy wat ci erreur, parce que ni nga mel ñu wat ma erreur la ñuy wat. Kon boobaa du ma génn, sama àdduna da yàqu, damay xeewi. Xam sama bopp bi boo ci dindee sama karaw gi fa laa jëm man ak ni ma mel, gàtt naa, ñuul naa, sama dara rafetul, ñu wat ma fa laa jëm sama àddina. Moo tax ma toog te xam sama xel yëpp ngi Touba, ñoo ma xañ Touba, waaye gis nañ ci loo xam ne bu ñu yëgoon du ma xañ Touba.
Gis nañ ci lu mel noonu.
Nañu léegi bala ñoo traité nañu wax dal yi nag, bu kenn nekkati ci dal, na ñëpp génn dem ci jumaa ja nga xool. Kon xale yu bari dootuñu màggalate, kilifa yi dootuñu màggal Touba. Màggal dañ koo jàppee kermesse dara, dañ koo jàppee loolu ci àddinaam, fo puukare, ay ndawtal, néegi am chicha, xale yi jigéen ñi di sarmente, góor yi di waaye da nga may dund moo xam la ñi fa nekkoon ñoo may wax, te ñi ma li tax may wax léegi dafa am ñu fa nekkoon te moo fitu wax, dafa am ñi fa nekkoon ñooy wax lu leen naññ. Dali di toj, dali di toj normal. Góor ak góor yi ñooy bokk appartement, góor ak jigéen ñooy bokk appartement, ñooy bokk même néeg ci màggalu Seexul Xadiim boo xam nekkul sa jabar, nekkul nga ñàkk fayda topp benn, topp ay góor yoo xam ne seen yaay gënul seen yaay, seen baay gënul seen baay, topp leen di leen teel seen i mbaxanaak buñ kii. Léegi Mbàkke Mbàkke santuñ Mbàkke, borom alal leen sant Mbàkke, borom alal leen sosoo dinaa leen Mbàkke, ñi sant Mbàkke ñu leen santal ay xeeru Tuuba, ay dànk, ay woggu, te Seexul Xadiim ma liggéey loolu, seen maama ko liggéey. Ñoom bu manqué wala ñu ñàkk fayda bañ màggal gi ñu foqatu ko seen loxo, kon ñoom ak Seexul Xadiim bu ko yóbbu ak yaam dinañ ko lekk seen maam. Te Sëñ Tuubaa gi fépp ci àddina. Sëñ Tuubaa nee na boo màggalee sama màggal gi def ci juróom, bu déwénee dinaa la jox 1 million. Sëñ Seexul Xadiim moo ko wax. Nga def ci xar, Sëñ Tuubaa mu jox la gileem, nag, xar. Nga def ci ginaar, mu jox la naat, bëy, xar, laadum. Kon Seexul Xadiim du morom. Seex Sëriñ Tuubaa du morom. Na nit ñi xam ne màggalu Seex Xaadim bi du màggal bu ñu caaxaanee. Na nit ñi nekk showbiz bi nañ xam ne showbiz na yem Dakar.
Na yem Dakar màggal màggalu Cheikh xam ne at ba at la yem ci àddina. Na suubi fi yem Dakar. Nit ñi nañ intelligent, moo tax murid yu bees yi yàq àddina.
Ñan ñooy murid yu bees yi?
Murid yu bees sax yi yàq, ñi ngi yàq màggal gi. Murid yu bees ñoo ko yàq. Ñi nekk ci internet yi, xale yi ndaw nekk ci internet bi. Influenceur nekk ci internet yi, xale yi ndaw nekk ci internet bi di wax Sëñ Tuubaa lii di nga da si loolu. Murid yu bees yi, murid yu bees yi nekk noonu. Amaana tey loolu duñu ay murid yu bees. Du dëgg. Nit ñi nañ xam ne màggal Seexul Xadim du caaxaan, màggal Serigne Touba Mbacke du caaxaan. Nañ xam ne Serigne Touba Mbacke du caaxaan. Nit ñi nañ intelligent. Murid yu bees nekk ci internet bi naan Serigne Touba bu safar jotee, 18 safar bu jotee, di seeni këll 18 safar Serigne Touba, Serigne Touba yuxu xaay bi da sol ku ñëw ñu wat la, ku ñëw def ci ñaaw, te ñoom lañ war a wat, moom lañ war a def ñaaw. Xaaj bu ñu am ñu ngi ko tabaxee seeni kër, ñu ngi ko ci def leneen. Serigne Touba kenn du ko business, ñi ngi business Serigne Touba.
Dañu gis li nga xam ne Mara Niass def na ko ginnaaw suus bi, ndax ka nga xam ne moo ko doon fecc, bi mu koy fecc mi ngi wan ginnaaw photo Serigne Saliou. Li ci gën a doy waar mooy di lëmbal lëmbal wu doy waar ci suus, te ñu bëri jàpp nañ ne tey du respect bi ñu ko doon def. Jotoon na sax ñu dindi photo ku tedd kook nga xam ne moom lañ def ci ginnaaw ba noppi.
Waaw, déggoo, ñoo xamuñu sax Serigne Saliou mi ci ginnaaw. Dañu bëggoo Serigne Saliou, xamuñu sax photo bi Serigne Saliou ci ginnaaw, xamuñu ko sax, xamuñu sax Serigne Saliou nu mel. Ñoo xamuñu Serigne Saliou nu mel de, ñoom xamuñu Serigne Saliou nu mel de. Déggoo, xamuñu Serigne Saliou nu mel de. Ñu doon xam, xamuñu Serigne Saliou, photo Serigne Saliou lañu gis, xamuñu Serigne Touba Mbacké nu ñu mel. Serigne Saliou xamuñu nu ñu mel ci àdduna. Déggoo ma ne waaye xam nga yéen ah li tax ma ne balaa may samblaat mosoo ko gis mu nekk daara Serigne Saliou. Ay waxam wax dafa yomb. Mosoo ko gis mu yor xasida, mosoo ko gis sëriñ si ku yor xasida jàng xasida. Bu jàngee xasida ak ma suul sama ndey ak sama baay, ma bàyyi waxi dof ci àddina. Barki yonenti Yàlla Muhammad, bu jàngee bu yàllaaw bi ba mu jeex, bil Mustafa ba mu jeex, ma bàyyi ci àddina. Bu jàngee jawart ba mu jeex, ma bàyyi waxi dof. Bu dee du ma zible door sama loxo ci kaamil, Yàlla ba gis ak Rasulaay ba xiyam. Bu jàngee xasida ba mu jeex, ma bàyyi waxi dof ci àddina. Barki yonenti Yàlla Muhammad, billaahi wallahi, ma jublu penku. Bu jàngee xasida ba mu jeex, xasida citoyen, xasida citoyen yu ci bind yàllaawul bil jawatu bil Mustafa si nii, bu ko jàngee ma bàyyi àddina, ma xam ne kii daara Serigne Saliou la yor, da ko jàng. Déggoo man la, déggoo man la, bu ko defee ma xàcc ci yoonu bàyyi ci waxi dof ci àddina, dem liggéey soudeur normal, barke di arka, barki dem liggéey soudeur di arka sax moom gën a loolu. Bu ko jàngee ma bàyyi waxi dof, barki salaatu ala nabi, barki alquran, mënu ko. Nit ñi nañ xam ne sëriñ si gëmuñu sax Mbàkke Mbàkke yi bay gëm, gëmuñu leen. Bu ñu tegoon fi léegi, léegi ma dimbali la, léegi ma dimbali la. Bu ñu tegoon ay milliards, déedéet, 1 million teg Mbàkke Mbàkke, dañuy jël Mbàkke Mbàkke takk ko ci buum sànni ko, jël 1 million yi. Gëmuñu Seexul Xaddim, gëmuñu ko. Alal lañ jàppee Seexul Xaddim. Te si toi da nga koy ñaan mu lay may, nga koy ñaan mu lay bés dina ñëw mu wol la loo xam ne tey dootoo amati te du la may. Sàdduna day yàqu. Màggal gii ku ko jawee bis ne sàdduna ak yàqu. Màggal Seex.
Koo xamante ne ni dafay wax lu ñëwagul, di wax ay joueurs yi nga xamante ne dañ am blessure, di wax ay accident, di junju ay animatrice, di leen wax seen feebar. Tey boo toogee ne mënu sindi di, mais loolu dina jaaxal askan.
Sadio Mané mbër la. Kuy football day gaañ wala du gaañu? Da koy wax ni nga ko waxee leer ko, wala nga ma daax ma dàq la, di nga ko leer boobu leer nañ. Sadio Mané mbër la, lu muy def? Kuy football dina gaañ wala doo gaañ?
Waaw, mais mën na nekk, mais point.
Dama lay poser question.
Déet, amoo droit poser ma question.
Léegi mais non, mais suñuy waxtaan, waaw, suñuy waxtaan, xam nga dañuy waxtaan ne man soo demee ba poser question man la neex, su ma neexee doo poser question, man lay neex rek nga poser ma, sinon doo ma poser, man lay neex rek. Ok, fa benn. Léegi ba dama lay poser question, yow di nga ma répondre wala ma génn émission bi par force.
Mais li gën a jaaxal.
Sadio Mané day basket wala day bëre? Allez, vas-y. Léegi kuy football day gaañu. Ku ne xam ne këru Dakar yi, benn kër yi baaxatu, benn kër yi safatu ciment. Boo toogee ñett ñaari weer ci nawet, kër dina daanu par force. Accident, ku ne xam ne borom oto yi des fois ñu naan, des fois ñu naan, te ñu te solaire yi ëpp ci borom oto yi. Am na ñoo xam ne dañuy naan de téye seen téléphone, accident day am par force. Lu dëgg ah, nit ñi nañu intelligent. Dee day am, kili munoo fexe ba dëkk bi du am, Sénégal du am dee, te kilifa yi gën a bari dee day am par force la.
Da nga bëgg a wax ni Mara Niass xamul dara.
Dégg waxuma ne kenn xam na dara, mais ñi mbubboo Serigne Saliou xamuñu dara. Serigne Saliou boo ko boo yow boo nekkee dara Serigne Saliou, bu la xoolee xam ne kii Serigne Saliou ko yar. Da ngay leer, da ngay set, doo wax lu bon, doo def lu bon, doo gis lu bon. Boo xoolee nga xam ne kii Serigne Saliou rek la bëgg ci àddam. Serigne Saliou du caaxaan ci ay leeram. Gisoo ñoom ñi ñuy def ñëpp, gisoo amuñu kër, dugguñu ci kër, amuñu lu ñu defee kër. Serigne Saliou lañ boobu Serigne Saliou, te nit ñaa ngi commencé yeewu. Na nit ñi yeewu, na nit ñi intelligent, xam ne Serigne Saliou du caaxaan te màggal du caaxaan. Barke yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi laa la, ñoom ñëpp laa wax, sinapkat yeeg sëriñ su manqué yeeg. Waaw, sëriñ, waaw, sëriñ, non, dafa am sëriñ sinapkat yu am fële. Non, mais dama leen wax, amul kenn ku ñu mës a Maalaw Maalaw sama morom la, sama morom la. Moom laa gis seul seul mu yor ndox dem ci dal yi di joxe ak Boy Niang ci jumaa ji. Maalaw te xale la, xale la te amul lu mu jëndee ndox, yoru lu mu jëndee ndox. Maalaw laa ci gis.
Gis nañu influenceur bi nga xam ne jënd na ay nag jox la. Boucher Ketchup.
Non, man xam nga yow yaay wax ñooñu. Nag dafa am fu mu baaxee, joxe nag daa am fu mu baaxee. Touba màggal gi bu jotee am na kër yoo xam ne dañuy peese yàpp. Xaar xaar, am na màggal, am na kër yoo xam ne añu màggal gi la ñuy bàyyi seeni kër ba màggal gi jeexee ñu koy toggee di ko añee di ko reere. Te am na mbàkke mbàkke yi dëkk foofu jege ñoom kër, du ñu may xar ñoo ñu dëkkal, lu leen may sax lu ñu jëndee xar. Ñun ñi la ñuy may ay 2 millions, 6 millions, 3 millions. Te am na ñoo xam ne ñun ci ñoom la waroon jekk, am na ñoo xam ne ci ñoom la waroon, ñu ngi takkal même kër, mais du leen nawloo, duñ xam ne ñii ñu ngi fi. Ñun ñu ñoo jógee Dakar ñëw ci dem leen ñu fay 1 million, 2 millions te waru leen. Màggal Sëñ Tuubaa dafa partagé lépp ba ñoom ñu mën faa nekk ci àddina. Sëñ Tuubaa dafa partagé lépp ba ñu mën faa nekk ci àddina. Am na nit ñoo xam ne màggal bu ci dañuy jël seeni bool yi di dugg ci kër yi, te Touba lañ dëkk, juddoo Touba, yoroo Touba. Màggal bu ci duñu xam ne sa màggal am na, parce que dañuy ñaan yàpp, dañuy peese yàpp, dañuy dem ci kër yi di xool seen ceebu yàgg ya di ko bàyyi bu màggal ga jeexee ñu koy toggee di ko añee. Te am na kër sëriñ soo xam ne ñi ngi takkaloo ñoom, ñi ngi dëkk ak ñoom, du leen jox sax pooju xar ba leen jox pooju gileem, du am ci àddina. Ñun daal la ñuy jox xar yeeg yu baax yeeg nag yeeg kër yu am kilim, nekk yu am kilim, nga foog ne te ñun du dara. Ñun benn wax la ñu am, ah sëñ baa ngi ne si nab nga yëkkati 1 million, te ñun loolu xaalis ba bu ñu ko lekkee waruñu ko lekk ci àddina. Na sëriñ ci yeewu, na sëriñ ci mu xam ne Sëriñ Tuubaa dafa liggéey loo xam ne màggal bu jotee pour ñëpp war a màggal ci àddina. Non, ngis la ëpp ci màggal gi moo tax ñu def seeni xawaare. Borom million noo ko joxee añ te bàyyi ko amul téeméer, nga foog loolu am nga màggal. Amoo màggal, amoo gàmmu, amoo laayeen, amoo njaasaan, amoo communion, amoo popinion, amoo kermesse, amoo mees, amoo yow amoo dara ci àddina, parce que li ngay def puukare la, te puukare Yàlla bëgg ko. Lat Diop ku baax la, ku am yërmande la, kuy def ay dimbal la, kuy def ay don ci fi mu dëkk la. Korite gi dafa jot mu jënd ginaar yu bari maye ko, Tabaski dafa jot mu jënd ay xar yu bari maye ko, muy ñaar korite, kor kii korite, Tabaski. Nit kuy def loolu mën nga mën a partager te mën nga jàppale nit, te mi ngi jàppale nit. Defal naa ñi mu xam. Mos naa lekk ñaar dërëmam, mos naa lekk juróom, mos naa lekk xaalisam. Nit ku la defal lu baax danga koy wax. Du tagg, man du ma tagg mbindeef, damay wax li ma xam ci nit. Tagg mooy ma jël sama téléphone naan waa laat affaire déedéet, damay wax li ma xam ci moom. Benn yoon lañ mës a gisante ci àddina, muy kat alalam may ma. Li tax mu may ma ko nee ma da ngaa sincère te xale ba mu am nga ma tax may la. Man du ma, man su ma doon jaay kenn am naa xaalis, su ma doon jaay nit am naa xaalis parce que ñëpp a ma xam, ñëpp a ma bëgg. Man sama téléphone bi du ma ci ku ma ci sinap jàppat naa feeñaale. Waaw, noonu laa mel. Man su ma xasee ba tiimee la sama téléphone bi ne la yow la yow la yow la kew naa def ni man la màdd, ma noonu laa mel. Bëgg naa foo xewee ma xew fa, ma noonu laa mel. Moo tax mënuma sinap. Sama sinap est-ce que aw ma ay aw ma sax, xaw ma ko, mais nit ñi mën lañ gën a naw la, mën lañ gën a, parce que li wax dëgg la. Di jàll message pour Sénégal yi bàyyi ko xel. Directeur employé, parce que nit ku def lu baax da nga koy wax ci màggal, màggal ku ci def lu baax da nga koy wax, muy Pape Modou Fall. Waaw, parce que nit nag da nga koy waxal li baax, yërmande gi mu am, capacité bu mu am, kooku màggalam mën na maa leen ni màggal na. Parce que màggal du nekk fa nga nekk rek ngay màggale sa biir kër, di jël ay ndox, camion ndox, meew, Touba ni mu poussière ñëppay génn, muy jël meew ak ndox di ko séddale ci nit ñi. Ba mu màggal gi desee 6 fan, ñi fi mu dëkk ak fa mu cosaanoo ku ne dalaa yeewal nag, ba waa dëkk ba ñoo wax ni nag, te ma gis ko fekke ko, ñu woomal ne ma Pawlish Pa Modou Fall def nag. Sama xarit bi fa dëkk Cheikh Mbacke ne ma Pa Modou Fall lañ jox nag. Nga xam ne kon ko mi ngi dimbali réew mi, du jeunesse bi mu màggal ko ñor. Nee na ma ñaari feet la am ci àddina, màggal Cheikh Khadim la am ak koor. Xaaral ma ñëw, parce que nit bu ñuy wax ci moom lu baax da ngay bàyyi ñu jël suñu temps, parce que Pa Modou dafa def lu baax. Man ku wax lu baax dama koy def. Mu am yërmande loolu, fonk jeunesse bi, fonk réew mi, fonk ndaw yi, di jàppale ndaw yi, directeur employé ba pare nekk nit ku humble, nit ku baax, nit ku xam àddina, nit kuy dimbali réewam. Màggal li muy rëy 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 yëpp dafa takku ndiggam, te suñu borom may ne ko teraanga xam ne bu neexoon toog bintu kër, toog bu biir këram mook jabaram, mais dafa ni soxna may jugal ñu dem liggéey Seexul Xadim, liggéey jàppale Sëñ Tuubaa ko ak Cheikh Ibra. Benn nee na ma benn fet la am ci àddina ak ñaari fet, muy koor Ak màggul Cheikh Khadim, te taalibe Cheikh Ibra la, ku bëgg Cheikh Ibra la, ku bëgg Cheikh Ibra Fall la, muy directeur emploi Pape Modou Fall. Yal na ko suñu borom suturaal, yal na ko Yàlla gën a may kàtt. Bu ko Yàlla may kàtt, réew mi mën na neex te àddina mën na neex. Jërëjëf directeur emploi, yal na la Yàlla fay, na la réew mi bàyyi xel te kenn na ko ñor, muy directeur Macky Sall rek ko ñor ci àddina. Sëñ Tuubaa ku mu nekkoon sa maam tey sa àddina neex, asamaan nekkoon sa maam sa àddina nekkul sa maam sa àddina neex. Kon Sëñ Tuubaa du caaxaan, Sëñ Tuubaa du lii ni koy fowee ak ñii di wax. Moo tax murid yu bees gi yàq àddina. Dafa am ay murid yu bees yu xew yi, murid yu bees yi te ñoo xew, murid yu bees ñoo xew te ñu ngi yàq àddina. Sëñ Tuubaa du caaxaan, Sëñ Tuubaa du ay fo. Te nit ñi delloo seen xel ne màggal du caaxaan. Te nag di lancer message ci gàmmu gaa gi nii di ñëw, muy sama mbokk taalibe Cheikh yi, ñoom it ma leen di ñaaxaat, gàmmu du caaxaan, guddi yonent bi la, mooy gën gi mu def nga xam ne leeram la ñuy séddale jaam ñi. Seyduna Muhammad ku nu bind moo gën, ku nu bind moo tax, ku nu bind moo raw. Moom la Yàlla waxoon Adam dellu mi mu deel, kon xam ne kooko yonent bi mooy laas, leeram la ñuy séddale jaam ñi. Seyduna Muhammad ba ñëwee dafa weex tàll, si njëma ñuul kukk, ndax ñamal Yàlla la yor, kooko yonent bi. Nañ xam ne guddi yonent bi du guddi caaxaan. Ñii dem gàmmu di dem Tiwaawan, nañu xam ne guddi yonent bi la. Li am Tuubaa ma koy naqarlu di ko joytu, boo amee Tiwaawan noonu laa koy naqarloo di ko joytu. Moo tax ma leen di gën a ñaax, di leen ñaax, te man lu waaye def faay ma wax ko, parce que noonu laa mel, loolu lañ ma yare ci àddina. Nan jàppee ñu sunu diine ji, bu ko jàppee ay caaxaan. Di lancer message muy waaraatekat yi,
maanaam ustaaz yi.
Ustaas yi ku leen gis ci màggal gi da leen di xeeb. Sama benn xarit yaa na ko Yàlla bàyyi, Ousmane Diop, nee naa Pawlish, ñun kan moo ñuy waaraate ci àddina? Ustaas yi ma gis ci dal yi ñi bës ay tànk jigéen, di bës ay tànku jigéen, ay ustaas di bës ay tànku jigéen, sant ñu Mbàkke, sant ñu Jóob, naa leen Mbàkke, di ñaan ay jasneer yu manqué, di bës seeni tànk. Ustaas yooyu ku ci génnee ci télé di ma waar wala ñuy waar ko ma xam fu te fu ma la gis ustaas ci barke Seydina Muhammad dinaa la ñus. Du ma ne ma Sàmba la, du ma ne ma Demba la. Police xam lu ma njëkk a jàngal diffamation.
Kon yow amoo preuve ci li ngay wax.
Waaw, moo tax nga xamoo àddina. Yow da ngaa xamul àddina, xale nga, xamoo lu bari ak sa létt ba nga xamee xale nga létt ay yoon la leen nii, léttu yooyu, léttu ampere xaw ma kañ a xew yi nga léttu ko manqué xa temps xale pompon nga létt ay yoon yi xam ne dañ koy luqat loolu meesu yàq yi ci essayé ak ustaas soo xam ne te man li ma gën a métti ci àddina, buñ ustaas yi buñ demee Tiwaawan, buñ demee Touba, seen ustaas dañ koy teg ne la indi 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 géwal normal di manqué. Duñu tagg yonent bi, duñu wax ci Seexul Xaddim, kaay jee leen fa nekkee di wayaan. Te en plus ñoo gën a bëgg jabaru jàmbur ci àddina ba en plus ñoo gën a bëgg jabaru jàmbur, màggal jabaru jàmbur la ñuy xool ku génn ñu bokkante kii kan la. Te bu télé jotee ñu toog seeni grand boubou, seeni grand boubou bi xasaw, toog ci télé bi di wax yonent Yàlla bi nee na. Te musuma gis ustaas bu jàngale sangu set, musu ngaa gis télé yi rëy yëpp ñu ne jàngale, te ñun xale xamuñ kan la. Allez vas-y, yow kan la?
Oustaz Iran Ndaw day jàngale nu ñuy sangoo.
Suñu papa la, kooku da nga koy tegee ne lay.
Oustaz Mouhamed Mbaye day tagg yonent bi tout le temps ci télé bi.
Xoolal, xam nga affaire yonent bi, affaire yonent bi dafa rëy. Oustaz Mouhamed Mbaye sama xarit la, Oustaz Mouhamed Mbaye sama xarit la, sama xarit la, sama lonkoo la. Mais dama ne oustaz yi nanu jàngale xale yu ndaw yi, ñun ñi suñu génération, ñun ñi ñëpp sangu set dañuy të des fois, te des fois du ko mën, te nan koy jàngale. Oustaz si télé lay nekk di gaaruwaale, di wax lu ñaaw, di wax lu bon. Bu gàmmu jotee, màggal bu jotee, da seen oustaz dañ ko teg nele. Loolu ñooñu duñu ay oustaz. Màggal du caaxaan, gàmmu du caaxaan, guddi yonent bi du caaxaan, màggal du caaxaan. Nañu xam ni ay oustaz nañ yem ci place oustaz. Nañu xam ne bu méttee oustaz lañ, bu naqaree oustaz lañ. Nañu jàngal nit ñi diine, nañu bàyyi lii ñuy def, yëf yi manqué. Màggal bu jotee ñu mel ne duñu ay oustaz, toog di bës ay tànk, ay tànk ñoo xam ne ay alal lañ jiital, alal lañ. Mais moo tax yow ma xiyam Yàlla bu toogee ne eh maa oustaz su manqué yi taxaw di manqué di def di kii, Yàlla ne kaay yéen ñëpp yi ne oustaz toogoon ne Pawlish demal fële yow, barke Sëñ Tuubaa, dama liis ma ne ko ma demal ne Yàlla wax dëgg Sénégal. Oustaz si naan ko Yàlla mu ne leen yombal lan moo tax ba leen indi àddina jàngal leen xale yi sangu set, topp ci cakkaay yi yu ñàkk jabaru jàmbur yi. Lii laa leen ja xam-xam bi ma leen dugal, est-ce que nii laa ko bëggee woon? Nga naan Yàlla, parce que Yàlla ne eh ma rabb ko.
Mais yaa ngi insisté ci sangu set bi, xanaa la ko mënul.
Yow mi mënoo ko, barke alxuraan ko sa jàpp wax sangu set yoo xam Boo ko waxee ma wax sangu set.
Mais temps liñ dese ci
Ti attends baa ngi di ñu noo fii, lii du télé, li après da koy lii wax boo waxee sangu set, defal sangu set.
Mais ñëwal ci sama question.
Waaw, baax na. Waaye dégg ma ni yow mi mënoo ko, yow mi mënoo sangu set, waxal. Waaw, damaa def, waxal. Yàlla ne leen bàyyi ma wax wax yow, lu tax bu ñu wax wax Yàlla, yow bëggoo Yàlla, yow wax Yàlla boo ko waxee da nga koy def loolu ko remettre dina moom bu ñu wax wax Yàlla doo yow. Yàlla ne maa osa ñuy daw di fu Yàlla ne kaay la ñëpp te yatam bi toog rafetaay bi. Ñeen yow oustaz bi, yow maa la waxoon nga wax li, yow maa wax nga doxaan jabaru jàmbur, maa la waxoon nga sàkku jabaru jàmbur, maa waxoon nga bës tànku ay ñoo xam ne ay Mbàkke Mbàkke, maa waxoon nga xam ne ñii duñ ay nga kii, maa waxoon nga ba def loolu nga naan leen parce que yi mu ne leen tey laa leen ni woon ni man maa Yàlla ne liche man ko yaa ma ubbil safara nar kii yonent ma naa ne oustaz kaa yow.
Ban oustaz ngay njëkk a woo?
Oustaz yi ma neeno te dama leen dugg, danaa leen ñus ay yet ba ñu daw, te dama leen ñusee, dama leen te de ma tàpp la sa taati ba kii ne la ça va.
Mais su boobaa kan ngay njëkk a woo pour dugal ko?
Ñi may dama leen boole, ñaar laay boole ndoo.
Kan ak kan?
Oustaz kii, oustaz
Mouhamed Mbaye de fi ne.
Dégg nga yow, ay waay, yow mi solo nga Mouhamed Mbaye de, yow solo yow mi kooku sama xarit la. Mooy yow kii lu mu taamu sax, yow lu ko taamu sax.
Ñoo fi nekk ak Pape Hann.
Yow ma xiyaam da met de, yow ma xiyaam.
Ak oustaz Modou Fall.
Yow ma xiyaam te oustaz bu la gën a rafet, Yàlla ñoom lay gën a doo parce que jabar jàmbur leen bëgg.
Ku gën a rafet.
Oustaz yi ku ci gën a xool na ku ci gën a rafet ci ñoom ñëpp Yàlla xool ku ci gën a rafet, xool ku ci gën a rafet te Yàlla ki ci gën a rafet lay gën a jàpp. Yàlla bu demee yaa Elich xool ko ci xam naa ñi may jàpp man. Yow ma xiyaam oustaz.
Koppati.
Ñoo xam ne duñ jàngal sangu, duñ jàngaloo sangu set, musuma gis ñu jàngal sangu set jar ji yonti la yonti Yàlla bi nee na jabaru jàmbur te ñoo dàqan sàkku jabaru jàmbur ci àddina. Am na oustaz su baax nag, am na ñu bon, du ma ñëpp laa ko, am na ñu baax, am na ñu bon, men xaw ma ko baax. Nañ xam ne àddina daal dafa jeex. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na Sénégal am jàmm, yal na Yàlla am jàmm.
Ci oustaz Mouhamed Mbaye, kàddu yi mu wax quand même ci wàllum jullit ak chrétien, dégg nga li nga xam ne moom la ci wax ci comédien boobu nga xamante ni moom moo génn àddina muy Jean Paul. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni jot na ko
wax. Loolu sama xarit bi, ah oustaz la wax.
Nee na jullit du ñaanal ku nga xamante ni bokkul ak moom diine te génn àddina.
Ah moom kii ma fan lañ koy suul moom? Ci kaw lañ koy suul suuf? Kon ñoo yem atte, nan leen ñaanal rek Yàlla xare leen àjjana. Amul kenn ku ñuy suul ci kaw, ñëpp ci suuf la leen di suul. Te suñu borom nee nañ boo suulee malaaka yi ñoom ñaari mbagg lañ wala am ñaari mbagg. Ah malaaka bi ñëw dina laaj, malaaka wu ñun mooy laaj. Ah ñaari malaaka ñoo koy laaj, ñaari malaaka ñoo ñuy laaj. Ñaari tànk lañ am, ñaari tànk lañ am. Buñ génne àddina nañ leen ñaan yal na leen Yàlla xaare àjjana, parce que àjjana lañ ñëpp di ñaan. Buñ demee bay ñaanal jéekatu film yi ay tubaab di leen ñaanal yal na Yàlla xaare àjjana. Buñ demee ba tubaab yi am ñu dee, ñooy ni ñaan yal na Yàlla xaare àjjana. Kon ñu ni ki dëkk ak ñun mu nekk xale di bëggal Sénégalais yi, nan ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, ci àjjana fi daw si. Parce que Sénégal ñaari tarixa la am, musulman ak chrétien, te ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Ñaari diine lañ am, bu kenn gaañ kenn, bu kenn rey kenn. Li tax chrétiens yi gën ñoo muus, gën ñoo yeew, gën ñoo dal, mus ñoo gis ñu commentaire ci ñun. Ñun des fois nit ko génn àddina wax, te ñoom mus ñoo génn, mus ñu see génn wax ci àddina. Na nit ñi xam ne chrétiens yi suñu nawle lañ, ñun ñii suñu nawle lañ. Kon kay ñoom nañu bàyyi seen galax yi, ah mais c'est normal, nañu bàyyi seen sàngara yi ñu naan, te ñun ñoo dàq naan sàngara ñun ñëpp. Ñun musulman yi ñoo dàq naan chrétiens yi sàngara 100 000 yoon. Ñun ñoo leen dàq naan 1 million fois. Ñun dañuy naan di naan di xëy di naan di yeewu di naan di sangu di naan. Te xanaa kon nañu bàyyi seen sàngara yi kay. Bu dee ñun dañ leen bëgg a génne suñu bopp, nañu bàyyi seen sàngara yi. Ñun ñoo dàq naan ci te ñun maanuwuñu, te ñoom dañoo maan, dañoo dal. Nañu xam ne àddina yamul benn jour.
Kii génn àddina, man maa ko ñaanal, man mii di man. Kon na ma Yàlla raq, yal na ko Yàlla xaare àjjana, man ci àjjana fi daw si. Bu dee Yàlla ne kenn du ñaanal te Yàlla wax ko de, ñoom ñoo génne seen xasida, mosoo ko Yàlla bind ko de ci asamaan si, bu chrétien dee bu ko kenn ñaanal, mosoo ko Yàlla bind ko. Yal na ko Yàlla xaare àjjana ci àjjana fi daw si.
Loolu la ñu wax de, dañu ne Yàlla si boppam moo ko wax ci Alxuraan, dafa ne jullit warta ñaanal chrétien, mais am na ñenn yenn borom xam-xam yoo xam ne wax nañu ne même bu fekkee Yàlla daf koo wax, dafa am ci anam yi nga xam ne moom la ko waxee.
Déggoo man la, Yàlla li wax yëpp waxu nit ñi wax yëpp Yàlla ko wax, Yàlla wax ko. Yàlla da ngeen mos a gis Yàlla wax li ñuy wax ni Yàlla ko wax, Yàlla waxul, danay xool li leen arrangé ñu wax ko. Yàlla dafa wax leen ci àddina. Tey ñuy doxaan chrétien, des fois ñu doxaan chrétien, des fois oustaz tax takk chrétien tuubal ko. Ba xanaa ñoom duñ ful chrétien, du njaalo chrétien te non ak lu mënti doon, amul lenn loo xam ne chrétien da ci am ci àddina. Ko xanaa chrétien, xanaa kana naan weenu chrétien am na, weenu jullit am na, ween ween la, ween ween la kat. Weenu chrétien ngay bind, ñu bind weenu chrétien, da nga ko mës a gis. Te ñoo gën a bëgg ween ci àddina, ñi naan ba ñoo gën a bëgg ween ci àddina, te des fois weenu chrétien macc ko ba àddunaam yàqu. Te ñoo xanaa duñ xool weenu chrétien la. Nañu bàyyi ci yii ngeen di def, nañu bàyyi ci yi ngeen def. Ku dee yal na ko suñu borom xaaree àjjana. Xanaa kon nañu macc weenu musulman, nañ ko xamee. Te weenu chrétien nañ ko bëgg, bu ñu ko gisee dañu mel ne ñoom buñu amoon sax nii ne buñu sañoon sax day nekk chrétien. Te ñoom ay chrétien yi ñu baax lañ, ñu dal lañ, ñoo xam àddina. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Nit ki génn ci ñun, bokkoo ci ñun, Yàlla suñu borom xool ni ko neex mu def. Ñu naan kenn war koo ñaanal, kon kii ñaan dafa soxla, bu soxla ñaan ku koy ñaanal. Yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjana ci fi daw si. Sama nekkul ci oustaz, man daal kii gaañu laay ñaanal, wasalaam.
Jërëjëf, mais ñi ngi lay sant di la gërëm, mbégte la woon feggoog yow jotaay, ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi la doon seetaan ci Dakar.
Ana Sénégal di am jàmm, ana réew mi am jàmm, ana beneen kii bi, télé bi kaay.
Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbokki internet yi, mbégte la woon feggoog Pawlish Mbaye jotaay, di leen sant bu baax yéen itam, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen daje bu ñuy daje. Jaa ngeen jëf.